عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Cheikh Muhammadunil Muntaxa, sunu boroom gën ko koy yàggal bu baax a baax, ba naal yeeg mébét yeeg yépp mu am ngir liggéeyal ko sëriñ bi si islaam ji xamatan wa bil muridiyati xaasatan, sunu boroom defal lu ko njortam te ñaan di ndokkeel jullit ñépp, umma islamiya, rawatina ak tarixatul muridiya, si bis bu màgg bii nga xam ne moom la nekk. Bis bii boo xam ne bis bu sëriñ bi fonkoon la, man na sax lim santaane bii la si gën a fonk, ndax bis bii la taxaw ne bu ñëwatee santale leen ma si suñ borom. Yàlla dogal nag mu tombeek tey bis bi gën si bis yi muy yowmul jumaa. Kon bis bi dafa bëri ay tawféex yoo xam ne moom la dajale, moom la boole. Bu ñuy fàttaliku nit, nan xool lam daj digganteem ak boroomam, lam am ba jar ñu koy fàttaliku. Mbokk yi, Seexul Xadim fi mu jaar, fi mu jaar ak lim daj néew na lool nit jaar foofu génnaat fa. Keneen kay la ñuy wax, keneen kay la ñuy wax. Bërëb boo jël rek da ngay yaakaar ne bërëb boobu moo gën a metti ci Seexul Xadim. Waaye loolu lépp rek moom dafa amoon benn hëdëf, benn maqsad, benn jubluwaay, mooy nekk dëgg-dëgg jullit, nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Yàlla, wàkkirlu ci Yàlla te boolewu ko ak dara, boolewu ko ak dara. Buñ tàmbalee tukki ba, tàmbalee ci 10 at ci weeru août 1895, tombeek tey jii di 18 safar 1313, bi sëriñ bi génnee këram gi nekk Mbàkke Baari jublu Ndar, banam jaaree Jeewal, jaar Luga, lam daj lépp ba weeru safar wi yépp sax mën na ne foofa la ko def, ak weeru gàmmu gi ba mu des ñaari fan, mu doog faa jóge jublu Ndakaaru. Xoolal loolu, atub weer wala boog ñaari weer nga nekk ko diggante ñaari bërëb yoo xam ne bërëb bu nekk la nga fay daj mooy ay coona ak ay jafe-jafe. Amul benn bànneex boo xam ne yaa ngi fay dund. Ba sëriñ bi sax nee na moom bi muy dem Ndakaaru, ban koy dugal sa néeg booba, dafa yaakaar ne bu àggee kat dana mën a dallu ngir coono yam dajoon fële. Waaye sëriñ bi nee na ba ma àggee néeg ban ma dugal, ba ma damaa teg sama tànk rek xam ne néeg bi kat nekkut néegu dallukaay, waaye néegu nattukaay, ndax duñ fa dugal kenn koo xam ne ku nara moom sa bopp la. Mu daj fa lu metti loo xam ne mbokk yi xajut si benn xutba. Ba tax day faral di wax naan heure su may fàttaliku man sëriñ bi, heure su may fàttaliku guddi ga ma am Ndakaaru fanaan fa, damay bëgg jug rek jël sab xeej dem xeexi. Waaye nag loolu moom xolam du ko may, ndax lim doon bëgg am na ko. Moo tax neen ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amina wa sabut, am ñu ne wa tasbita. Kon loolu mbokk yi, bu ne dañuy fàttaliku Seexul Xadim rek, nañuy xool nag nan lañ koy fàttalikoo, danañ ci ñëw. Nga xam ne foofu ba mu fa jugee fan la dem, mi ngi jubal dem Gabon, jaar Conakry ak yeneen dëkk yu bëree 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 bëri. Si biir bato bi wala boog si biir gaal gi dañ na fa sax loo xam ne moom itam xajut si ab xutba, dañuy tënk rek jàll. Waaye foofu kese rek mënoon nañ faa wax Serigne Touba ma woon, mënoon nañ faa wax Serigne Touba ma woon. Waaye lan moo ko fa génne? Atawakkul alallah, jox Yàlla boppam, wakkirlu si Yàlla.
Te xam ne lan li muy faral di wax naan addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Lor ak njariñ munta bàyyi ko si kenn ku dut suñ borom subhanahu wa taala. Kon nit ñi buñ maasoo woon ñoom ñëpp ne dan lay lor te suñ borom àndu si, munoo fexe ba lor. Waaye nit ñëpp buñ paasee woon, buñ maa ngi ko wane dan lay jariñ te suñ borom àndul sa loola, munoo fexe ban jariñ la. Sëñ Tuubaa nag gëm-gëm boobu la amoon. Bim demee Conakry, xam ngeen ne ay histoire yu bëree bëree bëri bëri am na fa. Mën nañoo jël benn rek, mooy nag wa, wala sax am na histoire ñu nettali ne ay nag la woon, ñu para nag wu soxor comme suñu jamono ji rek, ku mu wut si moom nga daw. Sëriñ bi nee na bi mu si ne nag ñëpp ngi reetaan di xàqtaay, yaakaar ne sëriñ bi moom beneen sëriñ Tuubaa la ñuy wax, beneen sëriñ Tuubaa la ñuy wax, beneen sëriñ Tuubaa la ñuy wax. Waaye nag wa nan la mujjee mbokk yi? Mel ni ku yor ay laaf di naaw. Loolu nag ngir kan? Sëriñ Tuubaa nee na ngir barkeb sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom kese laa joxoon saa bopp, du keneen, du keneen. Kon moom daawut bokkaale Yàlla. Foofu tamit nañ fi jàngee bu baax ñun taalibe yi, ñun taalibe yi sëriñ bi, ñu bëri dañuy bokkaale Yàlla, di jël Yàlla wala boog di jël Sëriñ Tuubaa sax di ko jox palaasu Yàlla. Te moom xoola fa mu tegoon Yàlla, xoola fa mu tegoon boroomam, lu ñëw rek nee na Yàlla. Demal si ay xasidaam yu bëree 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 bëri. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiyan xayral ilmi wa diini. Xasidaam yépp loolu kese la. Mu jóge fa dem Karambasa mbokk yi. Foofa tamit lam fa daj kenn du wax nam toll, metti na lool ci ay coono. Léegi nag mbokk yi, yooyu yépp nag muy coono yooyu ba nim ñibbisee ak lim daj, moo tax bi mu ñëwaatee mu ne damay ñaan 18 safar bu ñëwatee, muy 18 fan ci weeru safar, ngeen sant la ma sama borom, ngeen sant la ma sama borom. Ngir lan? Boroomam xat-xat yam nekkoon ba génne ko fa, ku mu fa génne war ngaa sant. Ndax nekkutoon Sëriñ Tuubaa dong, waaye ay moroom yu bëree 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 bëri demoon nan, mais danoo yokkat. Waaye nag Sëriñ Tuubaa du kenn te kenn du moom. Léegi nag li tax xutba bi sax di ko yëkkati dëgg mooy Sëriñ Tuubaa lim defal Yàlla ak li ko Yàlla faye. Bu demee bay jeexal, ñun taalibe yi nag li ñu sëriñ bi defal ak lan lan war a faye sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa lim defal Yàlla mbokk yi, bi si njëkk mooy al-ubudiyya. Moom dafa jël lépp jox Yàlla, ne Yàlla mooy Yàlla. Lu jafe ñun ñi tey ku si jàq rek yaa ngi yaakaar leneen, bàyyi nga fi Yàlla, bàyyi nga fi yonent bi, bàyyi nga fi alxuraan, waaye yaa ngi dem si leneen. Sëriñ Tuubaa nag moom lim gañee nit ñëpp mooy li ñu woowee al uluhiyya. Daa jël boppam jox lépp Yàlla. Xoolal ay xasidaam yu bëri, xoolal mbokk yi bayit wii ni mu tawxiitee, tawxiid dëgg. Sahidtu anna Allaha rabbul xalqi. Gis nga, maa ngi seere ne Yàlla suñu borom da mooy borom mbindeef yi. Waaw, kon léegi ana ñun taalibe yi, ñun taxaw naan Sëriñ Tuubaa moo ñu moom, te Sëriñ Tuubaa ma ngay wax loolu. Sëriñ Tuubaa nee na anna Allaha rabbul xalqi. Kon yow waxi sëñ bi yaa ngi koy dajji. Maa ngi seere ne Yàlla mooy borom mbindeef yi, waaye lan la si teg? Wa anna ahmada rasulul xaq. Kon moom fu mu jiitale Yàlla rek, kala si teg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaar ñooñu dong la amutoon leneen, Yàlla yonent bi, Yàlla yonent bi. Kon Sëriñ Tuubaa génn daray tawhid, kon foofu la tegoon Yàlla. Am na ñu bëree nag mooy Yàlla dëgg-dëgg xamoo de gi Sëriñ Tuubaa jox Yàlla duñ ko ko jox, moo tax yu bëree bëri di leen fa. Deuxième, ñaareel tomb bi si topp fi mu tegoon Yàlla mooy al imaanu wa tawhid, gëm Yàlla, wéetal ko, boolewu ko dara. Billahi amantu wa wajhi aslamu habdan lahu walin nabii axdam. Allahu akbar. Dana billahi, Sëriñ Tuubaa moo war ne billahi maa ngi waat si Yàlla. Man Sëriñ Tuubaa moo ko wax, mu ne billahi maa ngi waat si Yàlla ne amantu, man de ku la gëm laa, wa wajhi aslamu mooy jébbal, man nga wax ne jébbal naa la sama lépp, sama lépp man jébbal naa la. Xoolal ba tey ñëwaat na abdan lahu walin nabii axdam, tegaat na si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jëlaat nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man kat sa liggéeykat laa boo xam ne dama lay liggéeyal. Te ba mu ñëwee li mu njëkk a mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu, firndeel na wax ji, firndeel na wax ji. Lu mu sa tegaat, fahidtu anna Allaha rabbun wahidun walil janabi la yamilu jahidu. Ba tey day seere ne Yàlla kenn la rek, kun war a jàmm mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Ñetteel bi fi mu gën a tegaat Yàlla mooy nag atawakkul wa tafwid. Foofu nag moom problème la, mooy ñu bëree bëri dañoo am jafe-jafe foofu, mooy wakkirlu si Yàlla. Waaw, fi mu toll mën nga ne kat man Yàlla laa gëm, wéeru naa si Yàlla, waaye boo tiitee wala nga jàq rek yaa ngi xalaat keneen, yaa ngi xalaat keneen. Sëñ Abdou Khadir keroog rek def na si ab xutba bi jàll. Gis ngeen Mamour Anta Sali ba mu wàccee liggéey, buur yi koom-koom yi àdduna yi ni am ñëw bëggoon sëriñ bi ànd ak ñoom comme na ko waajuram nekk woon. Waaye Sëriñ Tuubaa lu leen wax, du ma yaakaar kenn koo xam ne bu amee soxla yaakaar la Yàlla la yaakaar. Xoolal ko gëm, ma yaakaar kenn koo xam ne bu amee soxla Yàlla la yaakaar. Kon kay man fa ngeen di yaakaare man foofu la kooku la yaakaar, yaakaaruma kenn, yaakaaruma kenn. Muy xasida xaalu lu yarkan. Moo tax mu ne antal wakiilu iktafaytu bihi fi daf'i wal jalbi yaasal xalqi yallaahu anta wakiili fa alayka atkalu wala yadihu man alayhi yatkalu. Jeex na. Yow daal yaay ki nga xam ne man si yow laa wakiilu, yow kese yaa ma doy, keneen doyum, moo xam daf la moo xam jalbu la. Waaw, ak lu mën a xew rek man si yow laa wakiilu, lu mën a ñëw rek man gërëm naa ko su bàyyi ko si yow. Bëri na fi mu tegoon Yàlla. Ñu tënk tamit lenn si li ko Yàlla fayee mbokk yi, ndax Yàlla ku jël sa lépp jox ko Yàlla, Yàlla dana la fay. Sëñ Tuubaa tamit daa am lu ko Yàlla fayee. Bokk na si li ko Yàlla fayee mooy an nasrul aziz, nga ñaay tuufaay loo xam day continuer rek ilaa abadil abadit. Tariqatul muridiyya du ma sa fay. Ñëpp xam nañ ne ak tariqatul muridiyya laata sëriñ bu mag bi di dem sa tukki ba nam mel nii melu ko woon. Bi sëriñ bi nag jógee si tukki bi la gën di yokk te day gën di yokk. Loolu nag lan moo ko kan moo ko fayee mooy Yàlla. Lu tax Yàlla fay ko ko mooy fa mu tegoon Yàlla, moo tax Yàlla fayee ko loolu, Yàlla fayee ko loolu. Beneen bi si topp mooy nit ñu bëree bëree bëri ak ay jaayantekat ak ay kuréel ñoo xam ne sax mën naa bu silsila toppee seeni maam bokk nañ si ñi daa lor Sëriñ Tuubaa, ñoo mujj ñëw nekk ay taalibe sëriñ bi di topp sëriñ bi. Kon loolu bokk na si li ko Yàlla fayee mbokk yi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo la sonaloon, yóbbu la fu Gànnaar, yóbbu la Gabon, yóbbu la fu ne, ñooña ñëw ay doomam wala boog seeni sët ñëw wëlbatiku nekk ay taalibe sëriñ bi. Kon loolu bokk na si li nga xam ne Yàlla fay na ko ko, te loolu tamit day continuer te du jeex. Moo tax waaye nag bokk na ba tey li ko Yàlla fayee mooy ngërëm loo xam ne Yàlla gërëm na ko ko mbokk yi. Sëriñ Tuubaa Yàlla da koo gërëm, ngërëm loo xam ne nag day continuer, Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko. Te yaakaar naa kenn ku ne la ngay sàkk mooy ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax mu ne amdi wa sukuri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara. Waaw, moom sëriñ bi ngërëm lu ko Yàlla gërëm, kon bokk na si li nga xam ne noonu la ko Yàlla fayee. Waaye nag bi ëpp solo bi ko gën a bi ko Yàlla fayee mooy dawaamu a'daa'ihi fi husnin wa fitna. Ay noonu Sëriñ Tuubaa toujours chaque jour dañuy gën a nekk si ay fitna ak ay jafe-jafe, toujours rek, ndax chaque jour ngay gis lu bees di am si tariqatul muridiyya. Ay gone yu ndaw wi 10 ans gën ngaa bëri 12 ans di wattu téere bi Yàlla bi di ko bind. Ah, chaque jour xoole amoon la fi am lu fi xewoon, dëkk yëpp mën nga ne tëj seeni jumaa bañ a julli, Tuubaa kese ngay dem ñuy julli di joxe waxtu juróomi. Bokk na si loolu Yàlla moo ko fayee, ndax lam dajoon la. Moo tax mu ne radatu ahdaa al ilaha wan nabi wala yasaalu mubghidi bi mutahabi. Du nañ de képp ku noonoo sëriñ bi si fitna ngay dëkk ak si ay jafe-jafe ak si ay coono. Waaye nag bi si ëpp bi si tegee mooy ulu maqaamihi wa darajihi wa rafihi. Ay darajaay sëriñ bi day gën a yëkkatiku, day gën a kawe. Daraja jim ko gën a fay nag mooy darajatu xaadim rasul. Tey kenn du wax Sëriñ Tuubaa te waxu xaadim rasul, kenn du wax Sëriñ Tuubaa te waxu xaadim rasul mbokk yi. Raama rasulallahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Ba tey bokk na si li ko Yàlla fay mooy Sëriñ Tuubaa man nga ne si waa ahlu badar la bokk, si góori waa ahlu badar la bokk. Te Sëriñ Tuubaa moo ko wax, te Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax rek lu wér la. Alal Mustafa naafil ida fi qitaalihi salaama karimin addani min rijaalihi, addani min rijaalihi. Kon gis nga lam defaloon Yàlla, waaye gis na nag lu xéewal yu bëri yi ko Yàlla fayee. Léegi nag ñun taalibe yi li ñu sëriñ bi defal si ñaar bi si njëkk mooy an naf ut daa im, njariñ loo xam day continuer rek di ñu jariñ. Sëriñ Tuubaa man nga ne sax ñun maam moo ñuy jariñ, waaye ñun jëriñuñ ko dara, ñun taalibe yi jëriñuñ dara Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo ñuy jariñ. Nafaxani wa biya yanfaul wara wali yaxaada bin nabi wa suwara. Te day continuer rek. Kenn ku nekk si ñun boo wéete ab ruq da nga xam ne Sëriñ Tuubaa jariñ na la. Nekkoon nga ruq boo xamante ne wéetoon nga fa lool, Sëriñ Tuubaa dafa am lu la defal. Amoon nga aw melokaan lool, jox sa bopp Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa sensé la, melal na leneen. Kon loolu luy continuer loo xam ne Sëriñ Tuubaa defal nañu ko. Waaye ba tey Sëriñ Tuubaa moo ñu defal lépp luy njariñ, Sëriñ Tuubaa moo ñu ko jegeel.
Xam nga ne xoolal xasida yi mbokk yi ni mu bëree te tisaaroo. Xasida goo si jàng am ay tuyaaba, xasida goo si jàng am ay salaatu ala nabi, xasida goo si def am ay astaghfirullah, suñu borom di la jéggal. Waaye loolu njariñ loolu kan moo ñu ko jegeel? Mooy Sëriñ Tuubaa. Moo ko xëcc ba mu ñëw mu indil ñu ko mu jege ngir ñu mën a am ay tuyaaba si jaamu Yàlla. Kon ñun Sëriñ Tuubaa mënuñu ko fay, mënuñu ko fay de mbokk yi, mënuñu ko fay. Waaye Sëriñ Tuubaa ba tey moo suuxat, moo jëmbat jaamu Yàlla, yaatal ko lool si bakkan yi ak doomu aadama yi. Boo jëlee njabootam yi kenn par kenn, mën nga jël rek Cheikh Saalihu radiyallahu anhu, man nga ne si jamonoom si la gone yëpp defaru. Jamono ji bu njëkk ja képp kuy gone yaa ngi xalaatoon leneen, football, taxawaalu, tux, naan sàngara. Waaye léegi xoolal xale yi, xale ba sa gën a ndaw moo la gën a bëgg xasida yi, gën laa sopp xasida yi. Kon loolu ba tey Sëriñ Tuubaa moo ñu ko defal de, mënuñu koo fay ndax si ak njabootam la jaare te benn la. Léegi nag ñun lan moo ñu war suñu diggante ak sëriñ bi mbokk yi? Bi si ëpp solo mooy ñu topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Te topp ndigale sëriñ bi dara génnu si topp ndigalul Yàlla, topp ndigalul sëriñ bi dara génnu si topp ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dara génnu si topp alquran. Te ñun taalibe yi ñu bëree bëree bëri bëri dañuy réer fii. Da ngay dégg ku naan xasida yi moo ma gënal alquran. Xoolal Sëriñ Tuubaa fa mu tegoon alquran ak dayoo jam joxoon alquran ak itte jam joxoon alquran. Kon nag bu fekkee ne ñun bëgg nañ di sant sëriñ bi, na ñuy jàng alquran suñ kemtalaay kattan, topp ndigalul borom bi, waaye topp ndigalul Yonent bi sax, topp sunna bu baax. Loolu lan mën a fayee Sëriñ Tuubaa, waaye mënuñu ko fayee leneen mbokk yi. Du ay caaxaan, du ay tappale. Si jaamu Yàlla la ñuy topp, la ñuy fayee sëriñ bi. Waaye nag fexe ba li yim xemmem bëgg ko ñu nekkal ko sax. Te jiitu bi si njëkk mooy 18 safar bii nga xam ne moo ko santaane. Santale leen ma sama borom bu ñëwetee. Kon bu ñëwetee nan fexe ba santale ko suñu borom. Sant nag ñaari fa sant la, madd yan ak maxnawi yan. Madd yan ba mooy faaleen yeeg ñangeen, lekk ba suur naan ba mandi. Maxnawi yan ba nag la si jiitu mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit, salaatu ala nabi, di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Loolu amul dara lu ko gën a kawe mbokk yi. Kon Yàlla Yàlla dafa ñu dégg ak topp. Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu màggal. Yàlla Yàlla sàmmuñu, Yàlla Yàlla aar ñu, Yàlla Yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Bis bii ñu nekk daal ni ko sëriñ bi santaane digle ko, Yàlla na si dëppoo ak ngërëmam. Yàlla Yàlla dafa ñu tawi lana umrana, sahih lana badanan, wahab lana rusda wa tawfiqa yallahu, waftax lana kulla babin kunta fatihahu li salihina min alxayrati yallahu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.